Na ku ko mën a def ci xale ba mu mat sëkk sëkk te du nitu tariqa. Da ngay gis koo xam ne mi ngi ak lii ba noppi, sëñ xuma wax na ko, soo koy ak ci sëriñ nag ci tariqa bi lan lay wuti? Ndax li mu yóbbaale la? Déedéet, leneen lay wuti. Te gis nga lii boo ko jàngee càmbar ko dëgg dëgg dëgg, di nga gis ne yaay njëkk a gis ne am na la manqué. Alxuraan boo ko jàngee, Yàlla ne la maa la gën a jege sa buumu xol. Nga wëlbati ko xool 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 fu ne nga xiin xiin gisoo dara, te leer na lii Yàlla wax dara du ko dindi. Waroo ko gëstu. Nga jàng suñ borom ne la inna Allaha yaxul baynal mari wa qalbihi, Yàlla mi ngi dox diggante jaam ak xolam. Nga yër yër, déglu déglu, déggoo dara, xool xool, gisoo dara, te mi ngi ci Alxuraan weex tàll, te leer na ne déggoo ko. Ndax Alxuraan joxuñu la beneen xam-xam boo war a sàkku ji. Ah kay, maa yakunu min najwa salaasatin illaa huwa raabi'uhum wala xamsa illaa huwa saadisuhum wala adna min zalika wala aksara illaa huwa ma'ahum. Yàlla suñu borom moo ne ñett ñuy deeyaale maa leen ñeenteel, ngeen nekk ñett di waxtaan, xool xool xool, gisoo leen Yàlla. Te Yàlla li mu wax lu koy dindi. Sa benn wëllëre fële daa dem ci géej gi di sangu, dem ba ci yàgg di waajalab bi muy waajalab mu përti përti ba génn. Bi mu ñëwee dañu ko nettal, ñu ne ko Yàlla dimbali na la de. Mu ne man de foofu gisuma fa kenn, man kay maa def pexe ba génn, waaye kenn la neexut a dindi nag. Waaye ak a wéradi, gis nga li mu wax, wéradi gi foo ko natt weesu na ko. Billaahi Yàllaa ko dimbali, weesu na dimbali ko sax. Waaye bu dee ci xelum kese kese kese, nee na gisuma fa kenn, maa fa ne woon bërti bërti ba génn ci sama bopp, waaye xawoon naa la nanguwul Yàlla ko dimbali ndax gisu ko. Ñun ñi ko fekkoon sax xam nañ ne waaw, bu woon Yàlla du baax de. Waxuma sax bërti bërti ba génn, waaye du dem, du dem. La ko def mooy xam Yàlla, gindiku ci Yàlla. Ci ngay mën a jéem sax delloo xàq bi suñ borom, di ko sant, di ko gërëm. Soxlaatoo ajjana, ragaloo sawara, waaye da ngay jaamu Yàlla ngir jëmm Yàlla. Lii lañ wuti ci tarixa yi, lii lañ ci wuti, te lii moo jafe lool jullit ji jamono. Pas-pas bu sell, pas-pas bu leer, julli goo xam ne ku dul Yàlla moomu ko, koor goo xam ne ku dul Yàlla moomu ko, benn mbindeef amu ci benn cër. Lii mooy lu sell, te dafa jafe de, koo xamul Yàlla mënu ko. Di nga jaamu Yàlla ngir bëgg àjjana, jaamu Yàlla ngir ragal sawara, jaamu Yàlla ngir nit ñi dañuy jaamu nga ne xaaral ma jaamu ànd ak ñoom, parce que boo jaamuwut mu jaaxal leen. Waxtu julli jot na rek nga daw ci sa téléphone, te xëy na boo wéetoon doo julli, waaye gannaaw yi gaa yaa ngi jàpp rek nga ne xaaral ma jàpp ànd ak booloo bi. Weeru koor ñëw na, changé nañ yére yi, soppi nangam ak nangam, nga soppee ko ànd ak gaa yi. Weeru koor jeex nga bàyyiwaat loola, tëj saison sax yaa ngi koy dégg. Lii pas-pas bu fënax la. La koy def pas-pas bu wér nag, ngay soppeeku ngir jëmm Yàlla. Naa koy faral def ci weeru koor mi ngi ñëw di, bu weer wi dee tëll feeñ nga soppeeku, weer wi jeex nga soppeekuwaat. Yow weer nga doon jaamu, jaamu woo Yàlla, Yàlla du ko fi jóg. Waaye bés boo xasee soppeeku ngir jëmm Yàlla, jeex na, du ko fi jóg. Weer way dikk ak a dem. Moo tax da lay fekk ak pas-pas bu sell, jaamu Yàlla gu mat sëkk, nga àndee koog moom. Weer wi wëy, Yàlla des fi, nga wéyee ak pas-pas boobu leen. Lii mooy kuñ defar. Buñ la defaru nag du sotti, te defar lu am solo la. Defar lu am solo la. Sëñ Tuubaa daan na ko misaal ci or bu ñuy soog a gas. Nee na boo ko rombee doo xam lu muy nuróo, waaye boo ko jaaree fa nga ko war a jaaree, di nga ko tàpp, di nga ko lakk, di nga ko tàpp, di nga ko lakk, waaye gis nga bés boo ko yóbbee ca marché ba mu mën a jar lu ko neex. Sëñ Fallou ñi ngi nettali ne daa am kilifa gu mos a ñëw ci moom di sàkku ci moom xaru tabaski. Bi ñëwee subal tabaski mu yéex a ñëw lool. Sëñ Fallou am ku mu ko booleel, mu dem fekk xar yu baree baree bari dem, mu am xar bu mu ko jox. Bi ko joxee xar mi, daa ñëw ba ci sëñ Fallou won ko ko ne ko bii de lañ ma jox, da koo xaw a xeeb nag. Ah, sëñ bi ne ko ah lu ci nekk? Mu ne ko damaa bëggoon ca xaru yar ya, yar ya, xaru yar ya. Sëñ Fallou ne ko nag xaru yar ya ña yaroo ko moom, xaru yar ya ña yaroo ko moom. Am na lu mu koy junj. Gis nga yar ak teggin moo mën a fàggul nit loo xam ne mënoon naa sonn junniy at du ko laal, rawatina diggante jaamu boromam. Ku ne bëgg a yóbbu ci Yàlla te yaru la, waxu la lu am.
Dañ ne jaamu Yàlla mën na laa tàbbal àjjana, waaye àgg ci Yàlla yar ak i teggin. Moo tax dañ lay tarbiya, yar koo xam ne mooy dëppoo suñ borom ne yaru nga, bokkul ak yaru société bi. Am na ko sàccul, fenul, rambaajul, jaxasewul yu bokkul, tooñul kenn, mi ngi sàmm digganteem ak nangam ak nangam. Xam nga lu mu ragal? Kaso. Kaso la ragal ak amande. Li may faral di wax suñ mbokk tubaab bi, léeg-léeg nga dem ci réewu tubaab bi naan ah ak ñoo maan duñ tooñ duñ nangam, ku jël seen xaalis lañ bañ ak ku leen tëj kaso. Waaye gis nga bu fekkoon caméra ya fay na, ci ngay xam ne yàqu gaa nga ci biir. Moo tax état bi muy doxee day teg charte yu leer yoo xam ne même boo yoree sax mbon sax nga ragal koo génnee ndax sanction. L'islam nag day ñëw yar la, defar la ba nga xam ne bu sanction yi teggee ko woon sax sañ ngaa sañoo ñàkk jubal, doo ko mën. Mi ngi mel ni feu rouge bi rek, feu rouge bi tàkk, policier bi taxaw, ngay dawal, nooy def? Taxaw rek. Bëri na koo xam ne li ko taxawloo du feu bi rouge de, policier bi taxaw la. Foo policier bi nekkutoon ci ngay xam ne policier bi ko tax a taxaw, ndax léeg-léeg feu bi rouge, policier new fa, nga ne tir dem. Moo tax loi am solo. Dafa am ñoo xam ne loi leen di tënk, am ñoo xam ne sanction leen di tënk, am ñoo xam ne defaru nañ ba fa defaru yem. Buñ effacé woon loi yëpp du leen tax a jalgati, parce que dañuy jubal ngir jëm Yàlla. Lii mooy ki mën a defar. Lii nag ñëpp xajuñ ci, waaye ku ci sa cër nekk di nga ko jël, te tasawuf fii la jëm ak jàmm. Ñaata nañ ko ci yaru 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 yaru, ragal àq, ragal àq ba nga xam ne dafa jaay fasam buur. Fas wa sax ba mu demee kër buur lekku fa dara ndax ragal a lekk lu ba. Xoola maanu gi, xoola defaru gi, ba di ko wàll sa jur, loo xam ne jur la goo xam ne mi ngi ci sa loxo. Lu koy def ci nit? Tasawuf akuk defaru. Nettal nañ góorug séeréer boo xam ne daa ñëw fekkee wàcce kaamil, xale yi di jàng, mu ñëw toog ci wet gi jàpp njàmburam. Xale yi di jàng di jàng, am xale gu ne ko bàyyi loo tere jàng? Mu ne pat. Xale yi jàng ba caa xale bi ne ko xanaa sa papa yóbbu la woon daara nga jàng Alxuraan? Mu ne ko sama papa jàngaloo ma Alxuraan de, waaye jàngal na ma maanu. Lii daf lay jàngal différence u am njàng ak ñu yar la. Te gis nga yaru waajur bokkul ak yaru sëriñ bu mat sëriñ, daf koy mottali. Gis nga doom ji nga xam ne ndeyam ak baayam dañ koo yar, bu ko Yàlla defalee tawfeex mu am sëriñ bu mat sëriñ, sëriñ bi yaraat ko, gis nga digganteem ak ndeyam ak baayam dana gën a rafet rafet boo xam ne lam cay dolli bu ko ci dolli wutoon kenn du ko yar. Ni nga koy toppee nag ci mbooleem rapport yi nga xam ne nit kiñ defar ci wàllu tasawuf mi ngi koy am ak kum mën a doon. Soxna siñ tarbiya tarqiya ko mu yëg Yàlla bu wér, dana tegaat borom këram foo xam ne gis nga fi mu koy teg noonu ginnaaw tarbiya beeg defaru bu ko fa tegutoon kenn du ko yar, te borom këram mën na ko cee gërëm sax, waaye leeru laa ilaaha illallaah ki koy duggaat mooy tax day xoolaat borom këram beneen bët boo xam ne moo gën a kawe gi fi newoon ngir dabu ngërëm. Borom kër bi noonu lay mel ci soxna si, bu dee ku ñuy liggéeyloo noonu lay mel ci ki koy liggéeyloo, bu dee dëkkandoo noonu lay xoolee dëkkandoo yi, lépp rax Yàlla ju set wicc mu ciy dabu seen gërëm. Moo tax ñu nekk xam Yàlla, Yàlla képp lay xam, waaye ci melo yi bokkul. Dëkkandoo bi melo la, soxna si melo la, borom kër gi melo la, sëriñ bi melo la, xarit bi melo la, kenn ku ci nekk melo la ci Yàlla boo xam ne am na nooy tarbiyoo sa borom ci moom ngir dabu ngërëmal Yàlla ci moom. Diggante bi nu muy mel dana rafet ba jéggi dayo. Moo tax boo ko lebelee safaan yow la ko Yàlla na too, mais moom safaan bu mu lay delloo du ko am, parce que dañ koo tarbiya tarqiya ko ba nga xam ne ngërëmal Yàlla lay raas ci lépp lu mën a doon. Wallazina jaahadu fiina lanahdiyannahum subulana. Sëñ Tuubaa da ko daan tekkee ne boo dee wut Yàlla ci ku ne, di ko wut ci lu ne, di ko wut ci fu ne, dina jàpp sa loxo ni la maa ngi nii. Ci ku ne la wax, ci fu ne ak ci lu ne, Yàllaay jàpp sa loxo ni la maa ngi nii. Ki jaar fii nag duñ ko tënkal ne ko fii ngay jaamoo, fii nga dul jaamoo, fii ngay jaar, fii nga dul jaar. Déedéet, fépp jaaruwaay la ci moom, fépp buntu wut ngërëmal Yàlla la ci moom.
Waaw, kenn du la jàngal civisme, fonkal sa morom, déedéet, xamal ko Yàlla rek, respecté say waajur, na xam Yàlla rek. Mooy fa la civilisation yëpp. Moo tax nga dégg sëñ Tuubaa wax ci Masaalikul Jinaan ne tadamanat xisaalul anbiya wa saarixil xalqi wal awliya, làmboo na jikkoy yonent yi ak mbooleem gaañu baax ñi ak jikkoy wëndiw yi, moom tasawuf. Fa man zaada alayka fi tasawufi faqad zaada alayka fil xuluqi, képp ku la dolli ci tasawuf dolli na say jikko yu rafet. Ngay am gisin, ni ma koy faral di waxee ci baati teggin yi, dafay rax in saa su ne wolof dafa gànjawu, daf ciy yokk in.